Baax, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di delloo nuyoo.
Lu tudd?
Mamadou Dia.
Mamadou Dia, ñu fekk la fii seen boutique, mu mel ni ay cheveux ngeen di jaay ak lépp luy jigéen soxla. Ñu bëggoon xam tamit noo dundee période Korité bi ak mbas mi mu tombeel.
Waaw, comme ni nga ko gisee, ñun ay vendeur lañ, jaay ay cheveux, maanaam lu jigéen di soxla mooy suñu yitte. Mais comme ni nga ko gisee ak période Covid 19 bi, xaw na métti un tout petit peu, parce que bon, comme ni ñu ko tàmmee woon di gis événement, donc ni nga doon gis nit yi ñu ñëw nice, mais bon, ak période bi nit yi xaw nañoo wàññeeku. Donc te loolu mbas bi moo ko waral. Donc on comprend que ni mbas bi moo tax ba nit ñi ñu bëri génnatuñ. Donc xëy na toog seen kër yi moo leen gënal au fait pour moytu mbas bi. Donc c'est un peu difficile daal, donc nekk na lu yombul, donc yombul.
Bu loolu weesoo, est-ce que yéen a ngi tamit jël seen matuwaay fii nii ci boutique bi, vu que nit ñi dañuy ñëw ak a dem, est-ce que yéen a ngi jël bu baax seen matuwaay?
Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, donc fii jël nañ matuwaay yi war yëpp. Boo leen ko constaté, donc yéen a ngi gis gel antiseptique yi, donc mu ngi ni, donc ñëpp def nañ seen i masque aussi, que muy man que muy ñi fi nekk, donc tout le monde, clients yi ñëpp, ku nekk def nga sa masque comme ni nga ko war defee. Donc kon mën nañu wax ne précautions yi war yëpp jël nañ ko pour moytandiku feebar bi.
Mais clients yi aussi, est-ce que ñoo ngi respecté mesures yi tamit?
Waaw, bien sûr, bien sûr, dañuy veiller à ce que client bi respecté mesures yëpp. Donc bu ñëwee day takk masque obligatoirement. Donc on suppose que ne même ci bunt bi sax dafa war a raxasu. Donc bu ñëwee day takk masque, c'est obligatoire. En plus bu takkee masque dafay laal gel antiseptique bi, donc c'est obligatoire, on ne badine pas pour ça.
Parfois tamit doo leen tasante koo xam te dafa dëgër bopp, ngeen ne ko takkal masque mu bañ.
Au fait, ñoom ñëpp a compréhensif. Au fait nit yi méttiwul. Donc xëy na situation yi métti na, mais nit yi méttiwul. Donc ñoom ñëpp ngiy comprendre koo ci wax. Donc ak manière bi nga koy waxee, au fait dina ko jël, dina comprendre, takk masque am sans problème, voilà.
Yow léegi tey ban conseil ngay jox sa moroomu jaaykat?
Ba comme ñu def comme ñun rek, donc jël les mesures yi war, parce que comme ni ñu ko waxee, feebar bi bu ñëwee dalay yàkkal sa activité yëpp. Donc mieux vaut prévenir que guérir, comme ni ko gars yi waxee. Donc jël précaution yi war yëpp, takk sa masque, yor sa gel antiseptique. Donc client yi nga fexe ba respecter mesures barrières yi comme ni ñu ko waxee. Donc je pense que loolu boo ko defee sa jàmm la, jàmm client bi la aussi.
Sa kàddu bu mujj.
Waaw, comme di ñaan borom bi rek subhaanahu wa taala mu dimbali ñu mbas bi jóge fi ba ñun ñëpp ñu dellu nekkaat ci jàmm aussi, mu nangul ñu sunu koor ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ñu ngi leen di fay bu baax.
Tur beeg sant bi.
Tamsir Faye.
Waa Tamsir Faye, ñu nekk ci période Korité mu tombel ak mbas mi, nooy dundee loolu?
Waaw, ñu ngi koy dundee de comme ñu koy ñëpp dundee rek, métti rek. Waaye nag comme mbas mu fi Yàlla wàccee la moom, ab jullit mënul lu def lu bu Yàlla wàccee ndogal si kawam da koy nangu.
Clients yi mbaa ñoo ngi ñëw?
Non, client yi moom ñëwul ndax dëkk bi moom yaa ma gën a xam ni muy doxee, benn dañuy benn bennal nii rek moom seen ñëw nañ laa ñëwee moom ñëwee wuñ ko wax dëgg Yàlla.
Bu loolu weesoo, est-ce que tamit yaa ngi jël sa matuwaay fii ci boutique bi?
Waaw, ñu ngi jël suñu matuwaay bu baax parce que ñu ngi takk masque, ah ñu ngi teg nañ ay yëpp si buntu marché bi, kuy dugg da nga raxasu, booy génn da nga raxasu dem.
Mais yow fii ci sa boutique tamit ba xam yaa ngi exiger loolu, c'est-à-dire comme nit ñi di ñëw ba xam ñoo ngi sol masque, ñoom it bu ñëwee ba xam ñoo ngi laal ci gel yi?
Ñi ñëw ñëpp moom ñu ngi takk masque, gel baa ngi fële si côté bële, ñu ngi si ñu koy ñu ngi koy laal waaw.
Fii tamit est-ce que nit ñi duñ fi bëri daal, kon ko loolu la ñuy bañ?
Non, comme benn benn rek, njaay bi moom yaa ma gën a xam ren événement bi moom ren xamul bu kenn ñëwee dem keneen ñëw, noonu lañ koy jàppante rek.
Lan ngay ñaax sa morom jaaykat?
Ah waaw, comme lu Yàlla wàccee nañ nangu na ndogalab Yàlla rek. Ab jullit moom bu Yàlla wàccee ndogal si kawam da ngay nangu rek ñu muñ ko. Métti na nag moom parce que état bi ndimbal yi mu la wax naa da ngay dimbale joxu si benn commerçant yi. Ñun suñu marché bi defe naa tëj na un mois 7 jours, ay location nga yor, joxuñ la benn aide boo xam ne na fayal borom place bi, tëj xëy tëj ay nit rek, joxoo leen lekk, joxoo leen naan. Xam nga fii ñun ñëpp dañuy loué place yi, dañuy loué, da ngay loué fi nga dëkk, loué fi nga nekk. Nit ki boo ko tëjee na ak moyes war ngaa mën a jox dara sax na ko jàppal si li. Waaye ndimbal moom, ah man de wax dëgg Yàlla gisuma ko, te ñun waa marché Keur Massar bi amul kenn ku si jot si ndimbal. Ndimbal yi ñu jox moom joxuñ ci, ndax weer yi amul benn weer wu borom place bi maye wala fa nga dëkk ñëpp da nga kaa fay.
Lan ngay tëjee?
Ah waaw, nañ ñaan Yàlla mu jeex ak jàmm si réew mi rek ba kenn ku ne delluwaat si activité rek, yëngu-yëngu yi nga nekkoon. Loolu laa mooy jërë ñaan. Ab jullit moom bu ko dara dalee nañ ñaan Yàlla rek mu teg ko, moo ko fi teg, moom rek moo ko mën a dindi, waaye leneen mënu kaa dindi lu dul ñaan Yàlla mu jëlee ko fi, te Yàlla na ko fi jëlee si ni mu gën a gaawee, barke bi yonent bi.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi ziar bu baax.
Noo tudd?
Sëriñ Mbaye.
Waaw. Mais Serigne Mbaye, est-ce que xam nga ne jigéen lu mu gën a bëgg ngay jaay?
Mbaa dëgg la moom.
Bijou laa lay tegal nii de.
Waaw.
Waaw, bu loolu weesoo, ñu bëggoon xam période Korité bi nii ak mbas mi mu tombel, ba xam clients yi ñoo ngi ñëw.
Clients yi noonu ñëwuñu moom.
Ñuy dundee loolu?
Metti na trop, ndaxte Kër Massar presque dañ ne ñëpp dañ koo ciblé. Kër Massar toog nañ un mois 10 jours, tëj nañ marché bi un mois 10 jours liggéeyuñ, te loolu yaakaar naa metti na trop. État bi jàppale wuñu, amul benn maire bi tamit waxi nopp, waaw.
Loolu bu loolu weesoo, est-ce que yow it yaa nga jël say matuwaay fii nii ci boutique bi, ba xam nit ñi di ñëw, ba xam ñoo ngi sol masque aussi, est-ce que dinañ laal gel?
Waaw, Kër Massar moom boo xoolee marché booy dugg, porte bu ne dañ ko def ay barrière, def si ay gel ak yëpp. Kuy dugg da ngay raxas, ku raxasul moom wala taxoo masque doo fa dugg, ndax gendarme yi ñu ngi def seen liggéey. Ku taxul masque moom dañ lay jàpp rek 15 000 ngay fay. Loolu moo tax nit ñi ñëpp ay ñuy takk masque.
Mais est-ce que am na tamit ñu ñëw di contrôler fii nii ci biir marché bi ci biir?
Waaw, day ñëw di contrôler. Ku solu masque, boo jaay sax yor place sax, boo solu masque ñu la génnal place wuti masque ba pare.
Maanaam dañuy tëj place yi.
Waaw, dañuy tëj place bi, waaw.
Léegi yow lan ngay ñaax sa moroomu jaaykat?
Waaw, ñu def ni ko état bi waxee rek, feebar bi moom comme que loolu la te métti na trop. État bi nee na ñëpp nañ sol masque, comme que ubbiwaat na lépp a ngi doxaat ba mu des diggante régions yi ak régions yi. Ñu bëri ñu ngi bëgg a dem seen dëkk te mën ñoo dem tamit, loolu métti na. Am ñoo xam ñi nga war a bay, am ñoo xam te ne ñi nga bëgg a korite ji, am ñoo xam demoon nañ ci dëkk càng nañ fa mun ñoo dellu tamit métti na. Ñuy ñaan état bu mu nee jàppale foofu daal, jàppale ñu si.
Kàddu bu mujj.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm rek, di leen ziar bu baax. Li ngeen liggéey rafet na trop, macha Allah, yàlla na Yàlla jàppale.